Yeneen i mbir yi ñuy jàll nag, lu ne mën na cee génn ci biir émission bi, mën nañ koo xaar ba keroog li naan clap de la fin. Sëriñ bi, gis nga élection 2024 yi. Laataa ñu ko fomm, dégg nañ sa kàddu ga nga ca waxoon. Ba ñu bari bi nga xamante ni sax report am na, génne nañ sa vidéo yi. Bi Macky Sall génnee ne élection yi dootul am, génnewu nañ sa yenn vidéo yi.
Waaw, waxoon naa leen ko bu yàgg ni leen Sénégal moom, dama faa gis coow yoo xam ni nan ñaan Yàlla mu sotti, mu soppi ko.
Waaw. Waaw.
Waaye waaw, mu fànq ko, soppi ko, ndax di koy soppi ba coow du am.
Mu fànq ko.
Waaye bu dul loolu, coow mën na faa bari loolu. Xam nga, am réew bala nga koo mën a ñaanal, da ngay bàyyi ba tiim réew mi.
Ba génn réew mi tiim ko.
Waaw, ba nekk maanaam ci ndox mi, maanaam nekk ci diggante bi door a mën a ti, waaye mënoo nekk ci biir di xam li ci biti. Faw da ngay génn ba tiim réew mi, ci maanaam mystiquement, bâtiment, nga door a xam li ngay def lan la, Mouhamadou Lamine.
La ilaha illallah.
Léegi nag ci ñeenti côté yépp.
Ba nga ko xoolee.
Waaw, ci ñeenti côté yépp, Sénégal ni ñu koy waxee, réewum teraanga la, réewum jàmm la.
Waaw.
Ku fi indi leneen lu dul jàmm sax, ci sa kaw lay këpp. Ndax loolu dafa am ñu fi suñ borom def ñoo xam ni ay awliyaullah lañ, dañoo bokk ci nit Yàlla yi, ñoo ko fi liggéey.
Yàlla xam na.
Waaye nag li ci ëpp solo moo di nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax ci suñu bopp, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk réew mi.
Mooy ndeysaan.
Ndax lépp loo gis ci àddina rek ak nettali lay mujje.
Mais élection yi, son excellence dafa woote dialogue. Gis nañ kàddu yi génn ci dialogue ba. Gis nañ mag ñi nga xamante ni wax nañ pour seen intérêt. Gis nañ mag ñi nga xamante ni wax nañ ngir intérêt réew mi. Donte que néew na. Waaye gis nañ ñoo xamante ni wax nañ te daanaka seen noppi moo gënoon seen wax. Ca dialogue ba lan nga fa jàngat?
Waaw, ñun nag daanaka déglu nañ yenn ci wax kàddu yi ñu fa dégg. Bu ma juumul sax, dialogue bi mel ni am nañu wuy si wut.
Mel na ni.
Waaw, mel ni waaw, am nañu wuy si wut, waaw.
Am na sax ñu wuy siwul. Ñu bari.
Ci li nga xam ne waaw, gis naa ko ci candidat yi.
Ci candidat yi. Waaw.
Mel ni am na ñu bari ñoo xam ne ñëwuñu.
Waaw.
Am na ñu ñëw itam, wax nañ fa seen xel toll. Maanaam ñoom fa seen xel toll wax nañ fa.
Waaw.
Waaye lu am solo te am solo mooy dialogue ak lépp baax na. Waaye li am solo daal moo di bis boo xamante ni nii moom ca la ñuy def émission, maanaam élection yi.
Waaw.
Te loolu moom baye boo Sénégal yépp dala seen xel te xam ne lu mënta ñàkk la.
Waaw.
Parce que loo gis rek muy dox ci àddina rek dafa am ab app.
Mais mën na.
Waaw, maanaam bis bu ñuy defi élection moom lu mënta ñàkk la.
Mais dañ ko son excellence gannaaw dialogue bi ñu ci génnee dañ ko jàpp le 2 juin. Te conseil constitutionnel daf ni à partir du 2 avril, Macky Sall dootul doonati njiitu réew mi. Est-ce que xel mën naa daj ci ñu jël réew mi jox ko armée bi wala ñu jël réew mi jox ko président assemblée nationale?
Man nag li ma jàpp man ci sama xam-xam bu gàtt, damaa jàpp ne ak lu mën a xew itam,
Ndeysaan. Waaw.
ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu lañ dëppoo rek mooy mën a am.
Waaw. Ñu yor wàllu conseil constitutionnel.
Waaw, parce que boo xoolee Mamadou Lamine, bari na ñu doon wax naan ci jamono yi ci ginnaaw. Exemple rek laa joxe.
Waaw.
Exemple ñuy wax naan ku mel ni Sonko tey mun du dugg ci kaso bi.
Waaw.
Xam nga yaa ngi doon dégg nit ñi di ko wax.
Ñu bari.
Wala loolu bu amee boo moytuwul nangam ak nangam. Waaw, am na ci loo xam ne si nii buñ demee ba nga xam ni jël nañu wàllu yoon, maanaam teg ko ñoom bañ wax ñiy wax liñ wax, boo moytuwul ñu ëpp ci sénégalais yi, moo xam bëgg nañ moo xam bëgguñu, waaye dañ leen ciy topp.
Nangam nangam. Waaw. Waaw.
Kon moo tax ma yaakaar ni daal saa boo xamee ni ñoom wax nañ ni dat sàngam lay doon wala nangam, yaakaaruma ni dindi ko dina yomb. Bu fekkee ni naxuñu suñ bopp nag laa wax. Bu fekkee naxuñu suñ bopp, damaa gis ni lu ëpp ñoom ci li ñuy dogal mooy am, parce que état moo mel noonu, te itam moo am doole jooju noonu.
Waaw.
Waaye lu mu ci mën a doon rek, bis boobu xëy na jege na, xëy na sori na. Waaye nañu suñ borom suturaal ci diggante ba lépp di jàmm, bañ agsi ak jàmm rek.
Am na sax ci ñuy
Su ko defee ñu ku mën a ku bëgg a votel ji dem votel ka nga bëgg a votel.
am na ñu ni conseil constitutionnel réeroowul benn yoon ak Macky Sall.
Waaw, loolu moom xam naa ñi ci xam dara ñooy wax loolu, wala ñi nga xam ne xamuñu di wax. Waaye man moom daanaka sama xam-xam bariwu ci lool.
Ndeysaan.
Waaye li ma mën a xam daal mooy lii ma la wax fa tabaarakallah.
Waaw. Mais datu élection yi, ci sa xel mu sell, jàpp nga ni dootul sori?
Waaw, ban date lañ joxe sax?
2 juin.
2 juin. 2 juin de xanaa ñëw na pare.
Waaw. Daanaka nag 3 weer 4 weer rek.
Waaw, tabaarakallah, comme dañ doon wax ay nii fi mu ne, defe naa ñu ngi doon wax naan dañ koy aj ba 31.
Décembre.
Waaw, ñu indi ko ba lii kay. Nañ sant rek. Nañ sant rek, daanaka moom ku fi déegi bàyyi. Bis yooyu ci kanam yëpp mi ngi ñëw te soreetul.
Mais amnistie bi, loi bi buñ ko dugalee, dëgg la Ousmane Sonko mu xëy na dina mën a bokk ci élection yi. Bassirou Diomaye Faye itam daa génn, dina génn. Waaye loi bi buñ ko dugalee, mel na ni ñaawteef wala sax Yenn dégâts yoo xamante ni amoon na ca 2021 ba léegi, dañ koy daal di effacer, jéem koo fàtte. Est-ce que waajur yi nga xamante ni ñàkk nañ seen i njaboot, mag ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen i rakk, wala ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen i boroom kër, ñi ñàkk nañ ci sax lu bari, ba ci sax ñi manqué la ci seen ay cër, est-ce que ñooñu respect la pour ñooñu? Ñun ni dañuy tëggal benn loi amnistie boo xamante ni ngir képp ñenn ci détenu politique yi ñu mën leen a boole ci waat élection yi.
Waaw, xam nga am réew moom dafa am ñoo xam ne ñoom maanaam koo xam ne moom lañ voté.
Waaw.
Ba mu gañe ko ñu jox ko ko. Ngir doyloo guñ ko doyloo.
Waaw.
Bu loolu amee tam mooy teg état, teg ay ministre am, kenn ku nekk mu teg la fa mu lay teg.
Waaw.
Am na ci loo xam tamit wàllu yoon la, tey article la. Dañ naan bu demee nii nii la ñuy demee.
Waaw.
Ñooñu nag daanaka ñoo ŋànk réew mi. Ndax dañ leen a doyloo woon, jàpp ne xam-xam bi ak compétence bi ci ñoom la nekk.
Waaw. Waaw.
Léegi nag suñ demee ba ca seen biir Sénégal am ay xew-xew yu bari yu fi xew. Tabaarakallah, ku ne gis ko. Mu doy waar lool. Ku ne ci ñun mën ngaa nettali li fi xew ndax dala fay fekk.
Waaw.
Ñu dem ba ca kanam ñu indiwaat yeneen luwaa ni dañu bëgg kat lii ñu def lii ndax ñu génne ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ci xew-xew bii.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoo mënul woon a bokk itam mën a bokk.
Waaw.
Bu boobaa man sama xalaat bu gàtt, damay jàpp ne rek loolu mooy li ma waxoon sànq rek.
Waaw.
Bu fekkee ne ni ñoom ñoo ko bëgg. Te ni dañ koy def.
Waaw. Waaw.
Man yaakaaruma ni lu koy dindi dina yomb.
Ah.
Waaw, yaakaaruma ni loolu bu fekkee ne xanaa.
Mais loi amnistie bi, ci yow est-ce que d'accord nga ci?
Waaw. Waaw, man moom tabaarakallah, man moom réew mi am jàmm rek lay ñaan. Waaye man moom daanaka yu ci ëpp man sax liiw ma ci.
Waaw.
Man moom na réew mi am jàmm rek. Ñu nekk ci jàmm. Lum ci mën a nekk suñ borom mi nga xam ne amul kumpa te mooy buuru buur yëpp mi ngi teewal yëf te lépp dina ko leeral.
Macha allah.
Waaye nag luy tax ñu am jàmm rek, suñ borom moom lay ñaan mu def ko ci réew mi.
Alhamdulilah.
Daanaka man mu ëmm ci solo bu baax. Na jàmm di am rek.
Macha allah.
Tabaarakallah ci ñëpp nag.
Ismaïla, da ngay ubbilaatal ligne bi ñu waxtaanee tuuti ci xam-xam doog a tëj.
Ok.
Balaa ñoo tëj sëñ bi ci xam-xam dinañ waxtaanee waat seet, dinañ ci duggaat ndax bu ñu ubbee ci ligne bi ci seet rek loolu dina am.
Tabaarakallah.
Waaye këyit, lan moo tax këyit ma koy wax? Sama passeport dafa génn ma indil la ko, tombeek ñuy def émission. Du ma ne sax ma indil la ko, waaye dama ko def sama poche, ñëw Touba fekk la ca daara ji ñuy def émission, nga ne ma an sa passeport, man la mi ngi nii. Nga ne ma boo ko fi mënee bàyyi bàyyi ko fi, boo ko fi mënta bàyyi ma defal la li ma lay defal balaa maa dem nga yóbbaale ko, te lu yàggul dara da nga tukki. Émission boobu su ma juumul ñi ngi ko def 15 jours wala un mois avant ñoo tukki. Nes tuuti ci la billet d'avion yi wàcc, ñu xamal la ni la da nga tukki, waaye nag da nga yóbbaale ca ña la soob. Nga ne ma nañ dem ndax liggéey ba mu yeggee ba fii yéen la. Allô Sénégal dama leen di yóbbaale. Sëriñ bi, wàllum këyit
Waaw,
néewaa na ñu dugg sa néeg sax te duñ ca fekk ay wàllum passeport yoo xamante yaa ngi ko dajale teg ko.
macha allah rabbi, loolu moom wàllum kayitam Yàlla daf ñu cee may bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ndaw ñi nga xam dañoo bëgg a tukki ak ñi nga xam ni dañoo tukki ba noppi te bëgg kayit yu leen indiwaat ci réew mi, incha allahu rabbi nañ jokkoo ak sëñ Abdourahman, ndax Yàlla kat am na lum ñu ci may. Lim ñu ci may nag yow maanaam seede nga ci, ndax defe naa li ñuy wax li wolof di wax naan nettali ci giminu borom la dàqe.
Yàlla xam na ko.
Ku am jot bu xoolee émission yi ci ginnaaw dina ko gis. Defe naa fi mu tolloog ay 7 mois ci ginnaaw dina gis loolu noonu.
Waaw. Waaw.
Noonu lay demee. Képp koo xam ne dangaa bëgg a tukki, bi ginnaaw bi nga jaaree fi nga war a jaar ba pare, wàllum ñaan da ci am solo. Parce que am na nit ñoo xam ne sit nii li ne ci seen yaram li feek sanguñu ko ba mu génn, duñ génn seen territoire mukk, duñ génn seen réew mukk di dem.
Te loolu ay def-def la.
Ay def-def la. Am ñoo xam ne nii dañ koy judduwaale, ñoo xam ni cat la lu nekk ci ñoom.
Oh.
Daanaka dama am nag man yoon woo xam ni da mën naa ni sax sëriñ si dañ ma koo bàyyee moom. Xam na ni ëmm maanaam ëmm ci morom.